إلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp, ñoo ngi tàmbalee nuyu ak ziyaar mboolem jullit yi, waaye ndokkeel mboolem taalibe yi ci weeru safar yi ñu nekk. Ni ngeen ko xamee nag, yoonu murit, sëriñ bi dafa mel ne daf ko bu doon cin, dañu wax ne da koo teg ñetti was. Cin loo xam ñetti tànk la am. Tànk mu njëkk al muhammadul al ilmu naafi, beneen tànk al amalu saalih, beneen tànk al adabul mardi. Ilmu naafi nag mooy xam-xam boo xam ne nii dana am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ nag mooy lépp loo xam ne doomu aadama mën na koo jëriñoo te lu naqari sunu borom du ca nekk. Loolu xam gi dafay doon lu bokk ci yoon wi. Moo tax xeeti xam-xam yëpp nga xam war nañ cee géeju, loolu bokk ci. Bu ko def alxamalu saalih mooy jëf ju baax, mooy xeeti jaamu yàlla yi nga xam dañ koo farataal ci ñun, waaye itam yu coobar yi nga xam nit ki moo koy coobar du ko defal boppam. Teg ca nag al adabul mardi mooy teggin yoo xam ne nii mooy ni ñuy jëflante ak doomu aadama. Day mel ni boo ko doon tënk ci waxinu jamono nga wax xam-xam ak xam nooy nekkee ak xam nooy jëflante, noonu mooy li sëñ bi tënk yoonu murit. Mooy nga xam li nga war a xam ba mën caa teg jëf ji nga war a jëf, nga teg ko ci xam-xam. Waaye nag jëf ak xam-xam ba ànd ak teggin du am solo. Moo tax teggin nag mooy li nga xam mooy taaral jëf ci, wala nga wax boog al iman wal islaam wal ihsaan. Iman mooy pas-pas bi, islaam mooy jëf yi ngay jëf, ihsaan nag mooy rafet rek ngay rafet jëf yi ngay jëf. Adabul mardi nag lu yaatu la, xeetu jëflante yi doomu aadama jëflante yëpp daf ciy dugg, waaye xeetu nekkin doomu aadama yëpp day duggaat ci biir. Mu am ci nag benn pàcc boo xam ne nii moom la bokk yi bëgg xëy nañu sànni ci kàddu, mu jëm ci pàcc bi nga xam ne nii nu ñuy jëflanteeg mbedd mi nga xam ne nii ñun ñëpp moo ko bokk. Muy mbedd mi nga xam ne nii ñëpp ñoo ko bokk, yan teggin la laaj ci ñun ci jëflante gi ak yan doxalin mooy doxalin buñ ko tegee, buñ ko doxee dana dëppoog ay teggin yu ñu gërëm. Mbedd nag xam ngeen ne bokk na ci yi gën a yitteel lislaam. Mbedd mi ñëpp bokk ci la bokk. Boo ñëwee ci xaddis yéen du jàng ne gëm yàlla 70 pàcc la ak nangam. Daal ne ba ci gën a kawe nag mooy laa ilaha illallah, mooy ñaari baati seere yi. Waaye nee na nag maanaam fekk luy lore ci kaw yoon nga teggi ko ba du lor nit ñi, loolu ci pàcc gëm la bokk. Waxul nag fu mu ca teg, fu mu ca nekk, mën naa nekk ñaareelu barab bi, wala mu nekk ñetteelu place, wala mu nekk sax fu mu moo xam fa muy toll, waaye daal ci pàcc gëm yàlla ci la bokk. Bu ñu demee bay lënkale na diggante gëm yàlla, ñaari baati seede yi ak ni ñuy jëfandikoo mbedd, kon day tegtal mbedd am na wàccuwaay bu am solo ci diine, am ko ci nag ci njàngaleem lislaam. Yéen de sax mas naa romb, wax nañ mas naa romb ñaari barab, ñaari bàmmeel, daal di taxaw ne dañu ñu ngi leen di mbugal. Daal di mu yàgg moom ñu leen di mbugale sax de du lu tuuti, lu tuuti la. Ba mu yàgg mu ne ah kay lu mag la, ndax kenn ki daan faj aajoom ci mbedd, ci yoon fi nit ñi jaar te du ca bàyyi xel, mooy nga tuur ndox ci mbedd wala nga faj ci sa aajo ci mbedd mi fa nit ñee jaar, wala nga dem ker ga nit ñay féexloo nga def fa lu mel noonu. Mu ne loolu dana waral, wala kenn ki daan tuur ndox te du suturlu. Yooyu yëpp di xeet yoo xam ne nii day tegtal ne lislaam jox na wàccuwaay bu mag a mag mbedd mi nga xam ne ñëpp moom lañ bokk. Sëñ bi boo demee ci Nahjul Qadaa'il Haaj daanaka lu mel noonu la fi xaw a jàngale, te ñu koy jëfandikoo day feddali rek li nga xam ne ni moom la lislaam santaane. Mbedd nag ci teggi ni bokk ñu teggi ni ñu koy jëfandikoo, bi ci jiitu mooy ñu fay baral di fañal di toog ci mbedd. Yéen di mas naa saxaaba yi ne leen dee leen moytu toog ci mbedd. Ñu ne ko mënuñ faa ñàkk bañ a toog di, mu ne kon nag bu ngeen fa toogee na ngeen di sàmmoonteeg teggin yi mu laaj. Teggin yooyu bi ci jiitu mu ne ñu ne mu ne leen bi ci jiitu mooy ku la romb nuyu la na nga ko delloom nuyoo. Kon jàppal ne boo toogee ci mbedd bokk na ci teggini mbedd, boo dee mënu faa ñàkk bañ a toog, boo fa toogee képp ku la romb nuyu la na nga ko fay nuyoo. Loolu nag defe naa ne léeg-léeg nga gis ñun ñuy garam place suñu mbedd yi, boo leen asalaamaaleykum kenn du la fay. Loolu bokk na ci ñàkk a jëfandikoo ay teggin yi mbedd laaj. Bokk na ca tam nga damm sab gis, mooy maanaam bul sànni sab gis. Boo toogee ci mbedd bokk na ci teggin yi nga bañ a lu romb nga xool ko ak yu mel ndax lu loraange ciy juddoo. Kon ñàkk sàmmonte ak teggin yu mel noonu yu bari day waral nit ñi duñ mën a jëfandikoo mbedd mi, ndax da nga gis barab yoo xam dafa bëgg a jaar ndax ña fay toog mën naa boo fa jaaree bët bañ lay xool wala yu mel noonu.
Wala sax daal nang leen gisee taxul nga bëgg faa jaar ba tax dootoo fa nangoo jaar. Loolu ci ñàkk xam teggini jëfandikoo mbedd ci la bokk. Bokk na ci teggini jëfandikoo mbedd itam nag mooy di ko setal foo toll, di ko setal mbedd yi. Yéen bi jàngi xaddis ne dee leen setal seen ëtt, wuuteeg am ñum tudd daal ni wuute leen ak ñooñu, ndax ñooñu day mel ni seen ëtt daan taq. Mu ne kon yéen jullit dee leen setal seeni mbedd ngir mën a wuuteeg ñi nga xam seen mbedd ñoom dañ ko daan taqal. Ëtt nag ba tey day làmbaale mbedd mi ci mooy barab yi nga xam ñëpp dañ koy bokk. Kon yooyu yëpp dafay tegtal ne kon mbedd am na wàccuwaay ci lislaam. Bu ñëwee suñu dëkk bu tedd bi nag di Tuubaa, nga xam ne sëriñ bi daf ko waxoon ne su ñaanoon su moom na ko def na moo defal mel ne turandoom wa ca àjjana mislas mi abat mooy Tuubaa ab Tuubaa jooje. Da ngay gis ne nit fii jëfandikoo mbedd tegtal la ci ne waxtaanee ko lu am solo la. Ñu ngi koy tàmbalee ci ni ñuy occupé mbedd yi, nga xam ne tey boo bëggee cant baas dagg mbedd mi, soo may ngénte baas dagg mbedd mi, yooyu yëpp lu ci xaw nga mën a dagg mbedd mi. Loolu ci ñàkk xam teggini jëfandikoo mbedd, ndax mbedd mi dëgg la ñëpp a ko bokk, waaye nag am na charte yi ñu ko war a jëfandikoo, mooy dañ fay jaar di jàll wala yu mel noonu, waaye kenn waru koo dagg ba ku ñëw bëgg a jàll doo mën a jàll. Loolu ci ñàkk xam teggini jëfandikoo mbedd ci la bokk. Kon tam nit ñi war nañuy bàyyi xel lu mel noonu, ndax gàllankoor la indi yu baree bari ci dem ak dikk bi, waaye gàllankoor la indi yu baree bari tam ci yeneen nit ñi ni ñuy jëfandikoo mbedd mi. Bokk na ci ñàkk xam teggin itam mooy maanaam occupé ko, jël fa place teg fa. Am ñoo xam du ñu am sax bu xew, waaye dañu jël seen place, seen atelier wala yu mel noonu teg ko ci digg mbedd mi. Loolu tam ba tey ci ñàkk xam teggin yi jëfandikoo mbedd ci la bokk, tamit lu tasaaroo ci biir dëkk bi. Kon mbedd itam du barabu liggéeyukaay, waaye barab bu ñuy jaar di jàll la. Loolu tam nit ñi war ko bàyyi xel. Bokk na ci lu mel noonu tam ngay jël sa ndox ma nga soxlaatul wala mbalit mi nga soxlaatul ñëw jal ko ci mbedd mi wala nga tuur ko ci mbedd mi. Loolu tam wuute naag li yéen di jàngale woon nañ jëflante noonu ak mbedd. Kon képp koo xam ne ni da ngaa defar sa buntu kër ba mu baax, defar sa kër ba mu baax, nga defar la ñuy wax pas de porte, mooy 1 mètre wala 2 mètre yi nga xam moom nga moom ci mbedd mi, nga defar ko ba mu baax. Digg mbedd mi nag nga def ko sën, loo taqale tuur fa, ndox moo jëfandikoo tuur ko fa, ba kenn dootu fa mën a jaar. Loolu ci ñàkk xam ni ñuy jëfandikoo mbedd ci la bokk. Kon yooyu yenn la ci nga xam war nañ ko bàyyi xel, gën a bàyyi xel ci dëkk bi. Li ci des nag mooy maanaam mbedd mu yaatu nga sakku def ko kër wala yu mel loolu tam bokk ci li ñuy seetlu ci dëkk bii di Touba, mooy mbedd mu 20 mètres wala mbedd mu 30 nga gis dem ba mu yàgg nga jaar ci ba mu yàgg nga gis ñu wàññi ko, wàññi fii 10 mètres, wàññi fii 10 mètres ci misaal, def ko kër. Wala sax nga dem ba mu yàgg gis ñu sakk ko, daa waroon a sar ñu sakk ko def ko kër. Loolu lépp tegtal la ci ni yaa xamoo ni nga war a jëfandikoo, ndax sakk nga ko, sakk googu yaa ngi gàllankoor dem ak dikk bu nit ñi. Kon yooyu yenn la ci nga xam ne dañ koy seetlu ci mbedd yi, ci teggi ni ñu war a jëflanteeg moom. Safaanu yooyu nag moom lañ war di def. Seetal gi waxoon nañ ko léegi, loolu nag xëy na moom waa Touba jàmbaar lañ ci lool, ndax ñaare alxamis ci ngoon joorom ju jot boo génnee ci tàkkusaan da nga gis soxna yi def ay équipe di toppatoo mbedd yi di ko setal. Loolu moom jàmbaar lañ ci lool, waaye noonu ñu koy setal léeg-léeg benn benn dem noonu lañ mën a taqale. Kon setal googu moom ñu gën cee góorgóorlu, soññ ci ñëpp, ñu xam ne bokk na ci teggin yu baax yi nga xam ne nii dañ koy jëfandikoo mbedd, waaye itam di ko taaral ci waru jëmbat ay garab. Ndax xam ngeen ne mbedd boo demee ci dëkk la lay njëkk frappé mooy mbedd mi, la ngay njëkk a gis mooy mbedd mi. Am na dëkk yi fonk seen bopp lool lool, daa mel ne seeni mbedd sax la ñuy gën a fonk ci seeni biiri kër. Maanaam nañuy taarale mbedd yi ci jëmbat fay garab, rafas ko ba di ko setal, day mel ne seen kër du benn. Ndax mbedd moom mooy li nga xam ne boo ko gisee mu rafet baax rek da nga daal jàpp ñi fi dëkk moom nit ñu mel nañ war a mel lañ. Soo fa diggee itam gisub dëkk, gis mbedd ya melul na mu war a mel, da ngay jàpp ñi fa dëkk meluñ nañ war a mel. Kon setal gi ak taaral gi ku ko mën jëmbat fay garab ak di ko toppatoo ak yu mel noonu ba tey ci la bokk. Kon daal yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii bokk na ci teggin yi nga xam ne na ko jëflante ak mbedd. Ñu seetlu nag ne bu dee ci fii ci dëkk bi di dëkk bu sell nga xam dëkk Tuubaa bi suñ sëñ bi sanc ko, waxit ni mu bëggoon mu mel ne ak yu baree bari yoo xam wax na ko ci Matlabul Fawzayni tasaare ko ci. Loolu lépp nag kon day tegtal ne taalibe ñoom lañ seen warteef la ñu war a jëmmal li nga xam ne moom la sëñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni. Léeg-léeg nag suñ benn benn taalibe yu xiir da ngay dégg ñu ne sëñ bi da ñaan na ko ba noppi, kon daa am ba noppi. Jàpp nañ ne sëñ bi nag amul jotu ñaan loo xam dafa am ba noppi. Ñaan ku nekk xam na ne li muy tekki mooy la nga bëgg mu am te amagul moom ngay ñaan su borom mu defal la ko. Kon foo gisee mu wax wàcc al nangam Defal nangam ci dëkk bi di Touba, jàppal ne ak ñaan la goo xam ne ni taalibe yi nag la koy jëmmal nag, taalibe yi ñoom la war ak ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi di Touba Mahrousa. Sant bu baax kuréel gi nga xam ne nii xëy na ci wàllu ay at seen at bariwul lool, waaye ñu takkal xasaay tudde seen bopp kuréelu liggéeyal ku tedd ki. Liggéeyal ku tedd ki nag di waar wu yaatu woo xam ne nii ku nekk mën nga cee jiital waar. Bu ko defee boo bàyyee moom set, ku nekk bàyyee sa waar rek, waar daal di set. Ñoom nag ñu yëngatu ci yu am solo, surtout rawat na ci weeru safar bi, def ay jongante yu mel ne tasaare njàngaleem sëñ bi, di ci soññi xale yi ñu koy xam di ko dégg, ñu leen ci defal ay jongante, di leen jox ay neexal, def ay jataay yeete di ko teeroo màggalu safar de 18 fan ci weeru safar. Muy lu am solo loo xam ñoo ngi soññi bokk yëpp, surtout rawat na ñi nga xam ñoo toll ci war a jël ndono li. Ndax ndono li itam li tax suñu xel dal ci mooy ñu gis ndaw ñi di ci yëngutu. Boo gisee ndaw ñi di ci yëngutu, jàppal ne ndono loolu am na ëllëg. Waaye ndono loo gis ay borom bi jaaw doo ŋànk ko, jàppal ne ndono loolu amul ëllëg. Moo tax dañuy wax ne mbooloo mu nekk boo koy xool, boo koy natt, xool ko ca ña ngay seen ca biir. Su fekkee da ngaa xool ci biir seen borom bopp yu ñuul yu bari, jàppal ne mbooloo mi am na avenir, am na ëllëg. Su fekkee da ngaa xool nag seenoo ci lu borom bopp yu weex tàll, jàppal ne mbooloo moomee ak dundam la ci des bareetul. Kon nag ndaw ñi war nañu leen gën a soññi, ñu war a gën a xam tam nag sëñ bi lan la doon jàngale ak lan la doon bëgg ak lan la doon bañ. Moytu tam woote yu bari yi nga xam ne ni mi ngi fëkk ndaw ñu baree bari di leen dugal ci weneen xeetu jàngalin boo xam dañ koy tuddee sëñ bi, te boo duggee ba ca biir doo ca gis dara rey sëñ bi. Sëñ bi teeloon naa xam ne képp ku ngeen àndal na ngeen ko testé. Mel ni dañ ko laaj ni ñuy testé nit, mu ne na ngeen testé nit yomb na. Koo bëgg a testé, xool ko ci ndigali sunu borom ak tere yi. Su fekkee gis nga muy jëfe ndigali sunu borom yëpp, di bàyyi tere yëpp, lam ca man mu koy bàyyi lépp, ndigal yëpp mu koy jëfe, waaye gisoo muy def lenn lu sunu borom tere, jàppal ne kooku nit ku baax la, ku ñu war a topp la. Waaye nag soo gisee lenn lu Yàlla digle ba nopp mën koo def ba nopp bañ koo def, wala nga gis lenn lu Yàlla tere mu koy def, nee na donte da nga ko gis muy frenkalaayu ci kaw jaww ji, jàppal ne ay pexe la waaye du nitu Yàlla. Loolu nag ndaw ñu baree bari war cee gën a yeewu, war a xamaat ne sëñ bi buñ ko bëggee xam nañ dellu ci mbindam, lim bind bàyyi ko fi, ak mag ñi nga xam ne yar na leen ñu gëstuwaat seen jaar-jaar, bu ko defee jéem caa niitu ngir ñoom xam ñoom fi ñuy teg seen tànk. Kon loolu ab soññee la bu ñuy def ci kuréel gi nga xam ñoo tuddi seen bopp liggéeyal ku tedd gi, di leen ñaan sunu borom defal leen tawfiq.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.